Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Bis bu dellu si moo neex, bis bu dellu si moo neex cey la 20. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Ndigalu Serigne Thierno Sall mi nga xamante ne bii moo fi nekkal Seyxul Xadim.
Kilifteefu Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axla ci jikko yi rafet ya, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulahi Jonn di jëwrinu daayira makaarimal axla bu Tuubaa Latmingué moo leen di woo ci bis bu am solo, bis bi nga xamante ni bii ci la gane woon àdduna, saa bu delsee rek mu fàttaliku ko. Bis bi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Programme bi nii lay tëddee: bu ñu demee ba jour ba, danañ fa daje def ay jukar ak ay xësida ak ay dog. Bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, jox kàddu gi nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Babacar Fall, ñi gën koo ràññee ci Moussa Fall. 4 waxtu lay doon ba jàpp 9 waxtu, maanaam 16 heures ba 19 heures. Buñ ca noppee, ñi xam ne waxtu dog jot na, allahuma laka sumtu, ñi daal di dog julli timis. Daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñëw nag ak yéen ci kuréel goo xamante ne bi ñoo koy def lu ko tàmbalee 19h30 ba 20h30. Serigne Abdoulahi Jonn di ci wax képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu.
Bis bi nag ñi ciy fàttaliku ki ñuy jooy te noppeeguñu mooy Serigne Fallou Ndaw, danañ ko ci rendre hommage, di ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko.
Buñ ca noppee, soxna Adam Ndour yëkkati fa xasida yu am solo, moom dana bokk ci ñuy participer ci guddi gi. Buñ ca noppee, ñu jox Mara Fall Baye Fall bi, moom te dana fa yëkkati laa ilaha illallah ba xol yépp yëngatu. Buñ ca noppee, ñu jox alxaaji ba cantaakoon bu mag bi, taalibe soxna Ayda Saliou Cuun bi, moom tam dana fa yëkkati li nga xamante ne bii moom mooy ay zikar ba xol yépp set. Buñ ca noppee, danañ woo Baay Faal yi nga xamante ne bi ñoom tamit ñoo tuddee seen bopp Mafatihul Bichri, ñu ñëw ñoom tamit yëngal guddi gi ba mu am solo. Buñ ca noppee nag, kan mooy àggale guddi ga nag, jàng ko ba xol yépp feex, mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fall. Mbokk yi, bés bi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Bés bi nag kan lañ ko jagleel wala ñan lañ ko jagleel? Serigne Abdoulaye Jonn ne jagleel naa ko Serigne Modou Sall, nekk xaritam, bokk ci daayira Makaarimal. Waaye ak Cheikh Ndiaye itam fàttewuñu ko, lu yàgg dëgg la. Cheikh Ndiaye itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu jaglelee bés bi. Ak kan? Serigne Malick Sall, le grand marabout tradipraticien, njiital cabinet Tawfekh, nekk fii ci Latmingué. Programme bi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Mu ngi ciy woo itam daayira Nuuru Daaray ni bu campement Latmingué, di ay dëkkandoo yu yàgg ànd ci xasida yi. Serigne Abdoulahi Jonn di ci woo dëkk bi nga xamante ne bii foofu la jógee ñëw fii ci Latmingué, maanaam fa la fekk baax baax fekk ko fa muy ndile. Mu ngi ciy woo góor ñaak jigéen ña, waaye tam Serigne Abdoulaye Jonn mu ngi ciy woo Baba Ndiaye animateur ak Bijou Ndong animateur. Mbokk yi, bés baa ngi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Abdoulaye Jonn ànd ko ak daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñaanal Serigne Thierno Sall, sun borom guddal fanam lool te wéral ko. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, bu ko kenn tardé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قلنا ولا يني كمالا.
Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki auditeur ak auditrice su Lat FM 96.0 ak yéen ñi ñuy topp ci sunu chaîne YouTube cabinet Tawfekh TV ak ñu ñuy topp ci sunu page bi TikTok beeg yëpp, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañu ak yéen ci seen pencum lasraar. Pencum lasraar nag doon jotaay bu ñu bëri miin, ñi ñëw nag di fas yéene leen ko defal incha allah rabbi alxames bu jot bu 16h jotee jàpp 18h.
Incha allah rabbi, ki nga xamante ne bi moo leen nekkal ca xarala ga tam mooy Abbas Jamo, ci micro bi Serigne Malick Sall. Di leen wax it ngeen gën a bàyyi xel itam rajo bi. Incha allah danañ ci publicité yi nga xamante ne bi moom la ñuy def ci li ñuy faj itam danañ ci teg ay cadeau. Incha allah rabbi, des na tuuti dañ leen dëgtal publicité garab yi, laaj yi ci publicité boobu lay bàyyi ko incha allah rabbi. Waaye balaa dara incha allah dañuy ñëw njëkk a wax ak yéen ci pencum lasraar fi nga xamante ni bi jaar na fa yëpp. Xam naa tam sunu taalif bi bu mënee di daw ci suuf dina am solo pour ndax mooy doon générique gu émission bi incha allah. Pencum lasraar ñu ngi ko njëkk a def ci beneen rajo bu tudd RMK FM. Boobu ñu ngi ci doon ànd ak sunu xarit Cheikh Baye Ibrahima Gueye ak Serigne Abdoulahi Niass, moo ñu doon géral technique bi foofu tam. Jaar-jaar la ci émission pencum lasraar. Waaye ba tey ñu fàttali ne pencum lasraar sax dëgg-dëgg fi ñu ko njëkk a defee mooy ci groupe WhatsApp kër Serigne Malick Sall. Léegi gannaaw ba ñu noppee ci RMK FM, pencum lasraar dañ ko yóbbuwaat Diine ji FM. Bu dee RMK FM mu ngi fa doon daw 18 heures ba 20 heures chaque vendredi. Après lañ ko yóbbuwaat Diine ji FM. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu directeur ba Alhaji Samba Ndour ak ñu koy jàppale ci liggéey bi. Moom tam mu ngi fa doon daw chaque talaata, moom tam 19 heures jàpp 21 heures. Tey jii nag pencum lasraar ba tey mu ngi continuer, ndax booba dañu doon rediffuser émission yi rek, waaye ba tey mu ngi continuer di am ci cabinet Tawfekh TV itam. Waaye nag pencum lasraar ci jëmmi boppam tey indi nañ ko ci fi nga xam ne mooy Lat FM 96.0. Ñu indi ko fi ndax ñaari mbir, ñu indi ko fi ndax mbégte la ci ñun nga doon uuti dara ci dëkk ba dëkk, chaque jour nga dem, kon bu amee xéewal ba wàcc fii, kon loolu mbégte lay doon. Kon ñu ngi ñaanal directeur bi nga xamante ne bii moom la Yàlla jiital ci mbir mi, mooy Alxaaji Demba, di ñaan suñu borom mu kàttanal ko, gën a yaatal liggéeyam ak xelam ak fépp foo xamante ni bëgg na fa àggale rajo bi, suñu borom àggale ko fa bu baax a baax a baax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye noonu la ñuy ñaanal itam ki nga xamante ne bi moo ko fi samp, muy président directeur général bi di Alxaaji Dembo Jakite, di ñaan suñu borom mu kàttanal ko ba li tax mu andi ko fi suñu borom def ko mu raw njortam incha allah rabbi. Média nag baax na lool ci dëkk, kon yéen ñi nga xam ne tam yéen a nekk ci dëkk bi, am lu ngeen di siiwal ak lu mu mën a doon, mbaa ngeen am sax lu ngeen di def direct ak lu mu mën a doon, jaar leen ko fii, ndax bu boobaa dana participer ci luy doxal rajo bi mooy benn, waaye tam sa li ngay siiwal bëgg ñëpp yëg ko dana siiw. Kon loolu tam ñu bàyyi ci xel te lu am solo lay doon incha allah rabbi. Mbokk yi, kon tey dañuy ñëw waxtaan ak yéen ci xaaju njëkk bi, waaye bu ñu demee ba 5 waxtu jot incha allah rabbi dana ñëw journaliste bu mag bi dana ñëw ak yéen ci xabaar yi ci wolof incha allah. Buñ ci noppee ñu ñëw ci deuxième partie bi. Deuxième partie bi tam incha allah dara du changé ci pencum lasraar. Xam naa lenn dong daal mooy changé incha allah, mooy actualité yi mu ci daan traité ca fin ba dinaa ko bàyyi comme ñu ngi koy traité fële ci cabinet Tawfekh, te man dafa am fu ma péete, bëgguma mu feeñ ci émission bi bi yoon incha allah rabbi. Kon lii la ñu wax ne dañ ko indi. Kon li ñuy njëkk a def mooy Abbas, bu la publicité bi li ñuy faj jege mën nga ñu ko jox, bu ko defee ñu door ñëw incha allah. Non, beneen bi la. Kon day mel ni mën nañ continuer ba muy normalaat, kon normalagul, mbiru technique la, waaye bu yembee rek boo ko dugalee rek ñu continuer. Kon pencum lasraaru tey dañuy ñëw waxtaan.
Ñu may wax ñi ko xamul ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna. Jigéen Ju taxaw ba mënta am doom. Ñaareel bi sax dafay dali góor. Ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetil Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la. Ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotrac mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la taw.
Jërëjëf mbokk yi, publicité baa ngi noonu ndeysaan, di kontaan bu baax. Léeg-léeg technique mooy tëddee noonu, waaye Latmingué moom macha allah ñi fi nekk moom ñu xereñ lañ. Kon ni ñu def mooy ñëw ak yéen ci tomb bu njëkk bi, waaye balaa loolu ñu nuyu imaamu dëkk bi. Buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci Serigne Thierno Sall, ñaan sun borom mu guddal fanam lool te wéral ko bi jaay rasul alayhi salaam. Noonu lañ koy ñaanalee mbooleem imaam yi nekk ci dëkk bi, waaye buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom ak ñaan yi rek incha allah dina ko jàllale. Kon peccum lasaraaru tey danañ leen jox laaj incha allah, loolu bi ñu demee ba ca kanam la incha allah. Waaye tomb bu ñuy njëkk a tàmbalee dafa doon jamono boo xam ne tawat bi moo laaj jamono jooju ba heure boo ñëwee rek da nga ko war a développé, ndax am na koo xam ne jamono bu ne mu ngi déglu publicité yi, waaye am na koo xam ne nii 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 lay jàpp ba yem ci fréquence bi muy 96.0. Kon waxoon nañ nangam démb, tey duñ ci wax, loolu bokkul ci sax li nga xamante ne bi noonu la mbir mi war a doxee dëgg dëgg dëgg. Kon dañ koy tàmbali ci ndoxum siti. Lu tax ñi tàmbali ko ci ndoxum siti itam mooy dafa bëri luy dal nit fekk ci ndoxum siti rek lay jaar. Dafa bëri luy dal nit fekk ci ndoxum siti lay jaar. Ndoxum siti nag bu jàppee Modou Dieng wala Cheikh Niass, ni mu leen di def lu yomb la, mooy mën na jàpp seen suufu tànk. Bëri waa na ñuy dégg ñu naan la ñun suñ suufu tànk dafay tàng, te fekk boobu comprendre uñ sax ne ndoxum siti la. Ndoxum siti nag yoon boobu lay def. Waaye ñu leeral ba tey ne képp koo xam ne mu ngi jël sunu garab gi muy médicament Tawfekh, nga ciy faj ndoxum siti wala hémorroïde wala néew kàttan, fekk yaa ngi tux, garab googu du la amal benn njëriñ. Maanaam jënd nga ko, yaa ngi koy naan waaye yaa ngi tux, kon garab googu mënoo cee gis résultat. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ndoxum siti bu jàppee ñooñu ma wax, ni muy def mooy jàpp yaram bi di ko lakk. Léeg-léeg nga gis koo xam ne suuf tànkam day tàng, ay oomam di ruux, loolu xeet la yuy am ci ndoxum siti. Waaye ba tey du ca yem, waaye bokk na ci li gën a feeñ nag mooy léeg-léeg nga gis sax maanaam du am appétit pour lekk. Loolu it lu ñu war a bàyyi xel la. Même ku góor ki mën na ko indil gàllankoor boobu, du am appétit pour séq ak soxnaam, mbaa nga xam ne sax mën na dem ba jamono pour mu séq ak soxnaam séq bu jaar yoon sax mënatul nekk. Léegi premier mbir bi rek mooy képp koo xam ne tam am na lu mel ni ndoxam siti dem ba doon hémorroïde, dafa fekk mu yàgg ci yow. Ndoxam siti nag bu kenn ne am na ku koy ñàkk, ñëpp dañ koy am, waaye da ciy am lool mu génn wala mu ñàkk génn, way laa nga lekk luy tax mu manifesté wu. Yooyu dinañ ci ñëwaat incha allah ba mu gën a leer. Waaye itam toogaay bu yàgg itam dafay andi li nga xamante ne bi mooy ndoxum siti. Toogaay bu yàgg, nga toog foo xamante ne da ngay toog toog lu yàgg. Boo xoolee sax ñi ëpp ñuy jàmbat loolu di jël si garab gi, bu ñu xoolee dëgg-dëgg ci ñaari métier lañu ëpp lu ñuy métier woo ba ñett. Kon loolu fa lañ ca yem, nga xam ne ñooñu seen métier lu ci gën a bëri toog la. Comme ndoxum siti boobu boo ko amee nag, bu yàggee dalay def seere, jàpp biir bi di ko ballonné. Bu ko defee biir bi di yooxu, doo am appétit pour lekk itam. Bu dee jigéen la sax mun na dem ba pour mu yar karawam ak weyam sax dafay doon problème. Kon da ngay gis ne ndoxum siti kon kenn waru koo bàyyi noonu di ko boy boyal. Waaye nag képp koo xamante ne bi tam amoo njëgi traitement bi, li la gën a dimbale Boo ko saxawee mooy di naan ndox mu bari tey def sport, Yàlla mën na laa dimbale. Kon ni ngay def mooy gis nga ne yàgg na ci yow. Léegi nag bu defee manifestation yooyu yëpp, mooy dem ba benn jamono mu jël biir bi di ko ballonné, wax nañ ko, waaye dafay def nit ki mauvaise haleine. Mauvaise haleine nag dafa am ay façon. Am na koo xam ne rab moo ko def, waaye am na koo xam ne dañ koo liggéey yëfi yambar, nga dem ci yambar, yambar boo xam ne yambar bu bon la rek, mu ne ko liggéeyal ma diw nangam nangam, nga liggéeyal ko loola, te fàtte ne bés dina jot da nga dajeeg sa boroom. Loolu xeet la yuy am fekk booba gàllankoor yi mel noonu rek la. Waaye nag bu fekkee bi nga xamante ni bii hémorroïde moo koy waral, loolu normal la, ndax bu fekkee ne amul ballonnement ci suuf, dafa war a am lu fa génn, génn fa, faaw kon ci gémmiñ gi rek lay mën a manifesté woo. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Ñu fàttali leen ne adresse bi Latmingué la, cabinet Tawfekh Latmingué la nekk. Suñu numéro téléphone tam, képp ku ñu bëgg a jot après émission bi, mën na def 78 330 24 43, Expresso bi 70 840 63 26, bu dee Tigo bi 76 257 86 81, bu dee numéro bureau bi nag 33 la, 888 80 22, 33 888 80 22. Waaye bu fekkee ne da nga bëgg a dugg ci émission bi moom, da ngay def 77 252 75 53, 77 252 75 53, ci ngeen di jaar incha Allah pour mën a dugg ci jotaay bi. Kon mbokk yi, gis ngeen ko ni ñu leen ko waxee ci lu jëm ci wàllu hémorroïde, ndoxum siti, nii lay manifeste foo ci li ci gën a siiw. Am na yeneen yoon nag yoo xam ne ñun ñoo dul farataal di wax yëpp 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 ba mu àgg, ndax li ko waral mooy da ci am benn élage jaag boo xam ne sëriñ la, nee na dafa yor kayam ak bigam, topp émission yi di déglu di noté. Kooku loo ko wax lu koy dimbale rek ci liggéeyam rek dafay yomb. Moo tax lii gën a siiw lañ leen di andil. Waaye képp koo xam ne hémorroïde dal na la wala ndoxum siti, nga ñëw toog ak ñun ñu wax ba déggoo, incha Allah da nga am lu leer ci loolu incha Allahu rabbi. Ndoxum siti nag moom bokk na ci li muy def mooy mën na gàllankoor nit ki pour amam doomam dafay doon problème. Kon da ngay xam ne ndoxum siti bu demee ba àgg ci hémorroïde moom nit ki war na fexe ba tàqali ko ak boobu. Léegi nga gisaat nag mu dem ba benn instant moom hémorroïde bi nga xam ne ballonnement la doon def, fi mu ne defatul loolu, dafa doon picc daal di génn. Am na ñoo xam ne benn picc la ñu am, am na ñoo xam ne ñaari picc, ça dépend ci nit ki ak li ko Yàlla di may ci lu toll noonu. Léegi nag ki nga xamante ni bii am na loolu, ki nga xamante ni bii loolu dal na ko, moom mu yaakaar ne solution bi mooy dem opérer ko, maanaam dem ñi daggal ko ko. Bu boobaa na jàpp ne fajul li nga xamante ne bii moom mooy ndoxum siti, wala fajul li nga xamante ne bii moom mooy hémorroïde. Waaye li nga xamante ne bii moom la faj moom mooy picc bi ko doon déranger ba tax mu doon ko gis, picc boobu moo fexe na ba tàqali ko ak moom. Loolu nag kon nañ xam ne waa fajoo ko. Pour ñu jox ko nit exemple mu gën a leer ci noppam mooy mu demoon rek ca tëndës ba mu watu. Su watoo ba noppi ne karaw gi dootu sax, ndax dina tee karaw gi sax. Kon lii tax karaw gi du sax, yow yaa ko ciy def ba dootu saxati ba ànd ak ndogalu Yàlla. Waaye itam luy tax nga tàqali ko ak hémorroïde bi du dagg picc bi, waaye nag ni ngay def mooy naan ay traitement ak foo ko mënee amee nag, te nga naan ko mu doon traitement yoo xam ne luñ gëstu la ba xam ne lii moo ko tax a jóg, ñu traité ko ko. Bu boobaa nag Yàlla mën na laa dimbale. Waaye bu dee fii ñun ci cabinet Tawfekh, garab gi boo koy jël doo tux, mbaa boo tuxee it boo koy jëlit incha Allah rabbi Yàlla dina def li ngay jël moom garab gi doo ci gis résultat daal, doo ci gis njëriñ pour garab gi mën la faj. Loolu ñu bàyyi ci xel. Léegi nag moom ndoxam siti boobu tam hémorroïde dana jàpp jigéen ki nga xam ne bu borom këram jaxasoowee ak moom ci wàllu sëy, ba ñu noppee walax njaan yi, au lieu que mu dem bu mën a dajee ak nen bi pour ëmb mën fa sosoo, siti bi nekk ci jigéen ki da koy lakk ba nga xamante ne bii foofu dafa mën a formé wu. Kon léegoo léeg nga gis jigéen joo xam ne day ñëw jàmbat la ne moom dafa taxaw, fekk boo gëstoo ba ci biir incha Allah ndoxum siti dong moo koy waral wala hémorroïde. Léegoo léeg nag yeneen gars yi dugal ci seen loxo ci xeex ak yu mel noonu, waaye loolu nee nañ képp kum dal incha Allah boo ñëwee Yàlla mën naa def jàmm ba ñu tàqale la ak loolu incha Allah rabbi. Kon nañ ci bàyyi xel.
Yii tawat la boo xamante ne bii tawat bu bëree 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 bëri la, waaye nag incha allah bi ñu ngi ciy am ay 100% yoo xamante ne bii képp kuñ ci jëflanteel itam bu boobaa moom bu déggee émission bi tam mun na woote, moom dina gën a doon témoignage. Te incha allah bu ñu jëlijee xabaar yi ba ñëw danañu leen jox li nga xamante ni moom mooy témoignage yoo xam ne témoignage yu am solo lay doon incha allah rabbi. Kon danañ leen ubbiwaale ligne bi, ku bëgg a woote am laaj itam mën na def 77 252 75 53, 77 252 75 53 incha allah rabbi. Ñu ngi nuyu mboolem ñu ñuy déglu rek ci biir dëkk bi, waaye itam ci biti dëkk bi, fépp fu ñu nit di dégloo rek incha allah ñu ngi lay nuyu di la ziar te ñaan sunu kàddu mu fekk la ci jàmm. Waaye dañu dem ba fële ca marché ba fekk fa sunu xarit Serigne Abdoulahi Jonn, jëwrin Jonn di jëwrinoo daayira Makaarimal Axlaaq, moom ku ñuy conseiller la, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax di ziar, di ko ziar te ñaan sunu borom moo defal ko tawfeex bu baax a baax. Kon ndoxum siti gis ngeen gravité bi nga xamante ne bii wax nañ leen ko, maanaam tey émission tay bi rek bu ñu neexoon dañ koy yemele dong ci ndoxum siti, ndax même léeg-léeg nga gis ko xam ne yaramam dafa bëri lu muy diis, nga yaakaar ne sax dañ koo sëf, fekk nekkul sëf-sëf, waaye li nga xamante ne bi moom mooy gàllankooram moom mooy hémorroïde dong ak ndoxum siti. Loolu tam bokk na ci li muy indi ci ay gàllankoor ci nit ki. Kon nag képp comme daal itam incha allah rabbi mën naa am chance ñu may ko traitement boo xam ne du koy mën a jël, bu ko defee moom bu ñëwaatee incha allah moom dina gën a mën a xam lan mooy njëriñu garab gi. Kon ku bëgg a woote itam mun na def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Sunu yeneen numéro yi nag 78 la 330 24 43, 78 330 24 43, 70 840 63 26, 70 840 63 26 wala 76 257 86 81, 76 257 86 81. Bu dee numéro bureau ba 33 la 888 80 22, 33 888 80 22. Kon gis ngeen ne tawat yi nga xamante ne bii rek gaaral nañ leen ko ba ñu commencé ak léegi ci lañ nekk di wax, te li des moo ëpp fuuf li nga xamante ne bii itam jotale nañ ko. Kon bu ñu génnee ci loolu dañuy ñëw nag ci li nga xam ne moo bëri moom tamit di ay gàllankoor ci nit ki. Ba tey ci lu jëm ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag ba tey dafa am ay façon. Am na koo xam ne moom mën na ànd ak soxnaam waaye da ci dul yàgg. Fii nag bu boobaa am na loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel, maanaam ki nga xamante ni bii def na lool ci xelam, mën naa bañ a feebar, waaye le fait que mu def lool ci xelam tam mooy tax mu teel ko indil éjaculation précoce. Loolu tam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Maanaam nit ki warul concentré wu ci ne maa ngi ànd ak soxna si waaye temps bi laa war a def ak moom, déedéet. Loolu tam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag am na loo xamante ne bi nag bu amee ci nit ki rek na boroom yëg ne feebar la, incha allah mu bàyyi ci xel mu mën koo traité. Waaye ba tey ñu fàttale ñun képp ku ñuy fajal lu mel ni xeet yi moom bu fekkee ne li ñuy wax tux moom danga koy def, mën ngaa bañ a jël numéro bi, ndax boo jëndee garab gi it wax dëgg Yàlla du la amal benn njariñ. Kon loolu ñu bàyyi ci xel incha allah rabbi. Kon néew kàttan bi am nañ ci solution boobu, ndax wax naa la ne ndoxum siti bi hémorroïde bi rek dafay def lu mel noonu. Waaye am na jigéen joj sax buy ànd ak borom këram dafay métti, nga xam ne moom dafay métti lool pour mu ànd ak borom këram. Kooku bu seetloo dëgg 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 boppam, maanaam li muy ñàkk karaw, karawam dafa man ñu ci gën a bëri seen karaw dafay ruus, seen karaw dafay ruus bu baax a baax. Encore we itam seen wey da ngay gis ni muy gaawee dagg, seen wey tuuti rek mu damm. Loolu dalay wan ne ndoxum siti bi moom moo garaaw ba àgg foofu. Kon loolu. Yaa rabbi,
Yàlla moo ko mën a kowel, yal na ko Yàlla kowel yaare bi.
amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi,
Ci barke salaatu faate Yàlla barkal ko ne weeru koor yi barke, yal na ko Yàlla barkele noonu yaare bi.
amiin amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ci barke salaatu faate sant nañ ko, gërëm nañ ko baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ko moo la taxaw mu taxaw si jumaa ji rek maar day taari. Mu taxaw si jumaa ji maar day taari, wax dëgg Yàlla sant ko gërëm ko rek la ñu war a def.
Walaay alhamdulilah, alhamdulilah.
Kon loolu laa amoon lu ma ci wax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu sant ko gërëm ko Alaaji Sàll.
Waaye tam maa ngi nuyu sama benn maam, su ma ñëwaan fi laa ko daan fekk ci rajo bi, waaye depuis koor geeg léegi gisuma ko. Waaw, moom duma tudd sax turam, waaye xam naa ne daal su ma wàccee kër ga lay ndogu jee. Kon mu ngi noonu, jafe-jafe kayit fekk booba wax nañ ne liggéey mooy waral pour nit ki dama war koo dal, wala ñu liggéey ko ba nga xamante ne bii mënul am fenn foo xam ne fu mu mën a déposer la pour ñu jël ko. Loolu xeet lu yi am. Waaye mbokk yi, liñ bëgg ñëpp bàyyi ci xel mooy sëriñ bi ngay dem nan ko yàqal ma diw wala diw nangam nangam, ñiy oote ci beneen numéro bi déedéet, ci 77 bi la ñuy woote, 252 75 53, 77 252 75 53. Yeneen numéro yi nag mën ngeen ko jël 78 330 24 43, 70 840 63 26, 76 257 86 81. Bu dee numéro bureau bi, ñun sunu bureau 33 ngay def 888 80 22. Waaye pour nga àddu nag ci émission bi ba ñëpp dégg la incha allah, da ngay def 77 252 75 53. Kon li nga xamante ne bi yaa ngi koy yóbbu ci sëriñ mu naan ko ñaanal ma diw bu mu avancé, mbaa nga toog di tëkku ni naan ko danaa fexe ba yow dara dootoo ko yor ci àddina, yow kenn gënu laa tardé. Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Malick.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi ziar, na ngeen def waay.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Noo tudd ak fay wootee?
Malick Diaw la, Latmingué.
Alaaji Malick Diaw, Lat Meng.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm baax, mbaa def loo dara?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, kontaan nañ ci yéen de.
Alhamdulilah, ñoo gën a bëgg, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ñaanal wér ak wér la.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Vraiment gis nañ li ngay def, vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf Diaw, alhamdulilah.
Kontaan aussi si Dembo, si lu mu def.
Wallaay wallaay wallaay, ndeysaan, wallaay.
Vraiment ñu ngi koy ñaanal, vraiment ñu ngi koy ñaanal.
Amin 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 yaa rabbi.
Parce que lu mu def nii kay vraiment Latmingué bëggoon nañ ko te mënuñ ko am. Si moom lañ ko amee.
Ndeysaan, wallaay wallaay, ndeysaan.
Kon ñu ngi koy sant bu baax, di koy sant, di koy ñaanal.
Amin
Leneen topp ci aussi.
amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Vraiment ku am engagement la, vraiment kontaan nañ bu baax moom si moom.
Wallaay wallaay, ndeysaan, wallaay, ndeysaan.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñu lay ñaan aussi, yow moom gis nañ aussi li ngay def.
Ndeysaan
Gis nañ aussi ni ngay taxawee nit yi, vraiment chaque fois damay suivre sa émission.
ndeysaan, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Amin amin Jaw, amin Jaw.
Yàlla may la kattan, man la wër, man la wër.
Amin amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Merci beaucoup waay, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Jaajëf moom.
Ñu sant ko gërëm ko Alhaaji Malick Diaw. Waaye noonu lay nuyoo Pape Samba Diaw, waaye nuyu sama xarit nag, sama wóolëre, sama soppe, koo xam ne moom fu mu toog ne mooma yar du ma ko weddi, mooy Mamadou Diouf Modou Ndiaye. Am ñu naan ko Modou Béthio, nuyu nañ ko bu baax, ñaanal ko tawfeex bu baax a baax a baax. Moom wax dëgg Yàlla ku jàpp ci sunu activité la. Kon mu ngi noonu, li ngay dem ci sëriñ bi naan ko yàqal ma diw. Kon xam naa ne incha allah juróomi waxtu lu ko tere siiw mooy 15 minute, déedéet 13 minute. Xam naa léegi le grand journaliste ñëw ak yéen ci xabaar yi ci wolof. Tawee ak ñun Yàlla dina def jàmm incha allah, ñu liggéey ak yow ci li nga bëgg. Waaye bu dee nag luy loraate la incha allah, loolu na yëg ne ñun moom bu bokkuñ ci loolu te nekkuñu kuy def loolu incha allah rabbi. Kon loolu xeet la yi am. Kon dañuy ñëw rapidement, comme léegi ñu ñëw ci sunu xaaj bu mujj. Dañuy ñëw ci beneen tomb, mooy koo xam ne dafay sentir di jékki-jékki di mer te du xam lu ko waral. Kon da ngay gis ne kon faw rab rek bu ñu doon wax ci wàllu faru rab dana doy sëkk ñu ñëwaat ci développé ci. Waaye ba tey ñu fàttali leen numéro yi 77 la 252 75 53. Juróomi waxtu lu ko tere siiw mooy 11 minute, ñu bàyyi ci xel. 77 252 75 53, numéro boobu ci ngeen di woote, wala 78 330 24 43, 70 840 63 26, wala 76 257 86 81. Bu fekkee ne nag numéro bureau bi ngay dangay def 33 888 80 22. Kon sunu laaj tey lu jëm ci sunu diine, dañuy laajte ki nga xamante ne bi dafa jàpp ba pare, kuy woote ci beneen téléphone bi duñ ko jël foofu, dafay woote ci 77 252 75 53. Téléphone boobu duñ ci jël appel.
Incha allah ci émission bi 252 bi ci ngeen di woote incha allah. Léegi li ñuy laajte mooy ki nga xam ne da doon jàpp, jàpp na ba pare waaye fàtte na sëlmal, fàtte na su sëlmu, nan la koy réglé? Waaw, loolu daal la ñuy laajte. Traitement hémorroïde bi nga xamante ne moom lañ teg nag, boo ko doon jënd yaa ngi koy jëndee 15 000 francs. Kon incha allah képp ko xam ne Yàlla dogal na nga gañe ko itam, na xam ne moom loolu la traitement bi jar. Kon woote leen incha allah rabbi ngeen tontu ci laaj yi. Yeneen laaj yu yomb la, ci garab gi la jëm incha allah rabbi. Kon mbokk yi mu ngi noonu: 77 252 75 53, 77 252 75 53, 78 330 24 43 wala 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Yéen ñi nga xamante ne bi itam bëgg ngeen a jël tamit suñu numéro fixe bi, moom tam da ngeen def 33 888 80 22. Ñuy woote ci téléphone beneen bi duñ ci jotee. Képp ku bëgg a dugg ci émission bi na def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Xam naa ne incha allah sëñ Abdoulaye Diack mu ngi jekk-jekkal ay këyitam, incha allah mu ñëw ak ñun ci xabaaru wolof yi. Waaye def nañ 9 minute, mën ngeen a woote balaa booba 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bu dee numéro yeneen yi 78 330 24 43, waaye kenn du ko wootee ci émission bi, après émission bi la numéro yooyu di dox. 78 330 24 43. Kuy woote nii na oote ci 77 252 75 53, ci lay duggee ci émission bi. Mu ngi noonu ko gars yi ñu bàyyi ci xel, foofu ngeen di jaar 77 252 75 53. Bu dee numéro yeneen yi 78 330 24 43. Yeneen numéro yi itam ba tey 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Bu dee numéro fixe bi nag moom da ngeen di def 33 888 80 22, 33 888 80 22. Kon biñ leen ko fàttalee, sunuy laaj mooy kuy jàpp ba sëlmal nan, maanaam kuy jàpp fàtte sëlmu nan la koy réparer, nan la koy réparer. Loolu incha allah mooy laaj bi. Yeneen laaj itam xam naa ne danañ ñëw incha allah après journal bi, ba ngeen déglu publicité bi ba tey, ba ngeen ñëwee itam baax na, waaye ku wootee itam ñu joxaale la ko. Kon gis ngeen ko, dama bëgg a rayawaale temps bi, 17 heures jot ñu jël journal bi. Bëgg defee bu ñëwee nag door ñëw ci deuxième partie bi ci tomb yi nga xamante ne moom la ñu war a tomb. Kon mën na yëkkatal publicité bi tuuti, ñu ñëwaat incha allah.
Moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbbu bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Bu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wax ci lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg bu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet buy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def te sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal seytaane dëddu leen, wërsëg jublu ci leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn far ci Sotrac mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Voilà, kon mu ngi noonu, waaye daa mel ni dañuy daw dem jëli sunu journal. Bu ko defee am na koy woote, waaye mën na bàyyi ñu jëli journal.
Bu ko defee bu ñëwaatee nag incha allah rabbi continuer jël appel yi.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo ko mën a tax ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg.
Lat FM, information juste et vrai incha allah rabbi.
Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom.
Kon Abbas bu baaxee rek mën nañ dem jëliwaale générique journal bi. Bu ko defee ñu jël journal, bu ko defee door a ñëwaat incha allah rabbi.
Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la.
Allah ñu ngi jàpp ci rafet jor ci ne luñ ko wax bu boobaa incha allah lu am solo lay doon. Waaye nag lépp luñ la wax ba nga d'accord fekk ñu ngi sukkandiku ci chiffre bi nga jël, incha allah rabbi bu émission bi jeexee boo wootee buñ la xoolalee da nga gën a gis ne xam-xam am na incha allah. Kon mën ngeen a woote ci 77 252 75 53. Ku woote dinañ la xoolal incha allahu rabbi. 77 252 75 53. Yeneen numéro yi nag mooy 78 330 24 43. Bu dee numéro expresso bi 70 840 63 26, 76 257 86 81, fixe 33 888 80 22. Ñu ngi ñuy nuyu mbokk yi ñuy déglu yépp, waaye tamit yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV, mbaa sax nga ñuy seetaan ci sunu page TikTok Serigne Malick Sall l'officiel. Yéen ñëpp asalaamaaleykum. Kon ni ñu def mooy wax leen lu jëm ci wàllu estomac boobu nga xam ne gis ngeen ne da ngay jàpp ci la métti sa xol bi muy lakk. Yooyu wax nañ ne nit ki léegoo-léeg mu dajeek ngelaw, ngelawal calumbeer, loolu ci yoon boobu la koy jëlee. Moo tax wasamaay wa taarix boobu baax na lool nga koy jëfandikoo incha allah. Bu ko defee Yàlla mën na laa dimbale. Waaye nag bu fekkee bind nga sax moom jëmmi wasamaay wa taarix bi ñetti yoon, mooy góor ak jigéen ak nguunu ngaana, nga takkal ko sa xale, bu fekkee ne sax da doon tiit wala yu mel noonu, Yàlla mën na koo dimbale ba loolu doon ko gaar, dootul ko gaar incha allah rabbi. Kon mën ngeen woote 77 252 75 53. Xam naa nag témoignage yi sax dootul fi xaj ndax li des ci waxtu yi bëreetul, 17h36. Waaye incha allah rabbi lu ko sunu wayjur yu tedd bi di waxee Oustaz Alioune Sall, lu jiw a jeexul jógu fa, ñoo ngi yéen incha allah rabbi da ngeen gën a xam ñi ñu jëflanteel. Waaye itam képp koo xamante bi tam jëflante nañ ak moom tam buy dégg émission bi tam mën na woote incha allah rabbi, mën ngeen woote ci sunu numéro yooyu. Beneen ba nag ñu bëgg a ñëw waxtaan ak yéen ci kaaraange kër, ndax kër dafa am lu am solo loo xam ne loo war a mën a am la ci wàllu kaaraange yoo xam ne danga ko fay def. Loolu ba àndee ak ndogalu Yàlla, Yàlla dina def tawfeex ba bëgg-bëgg yooyu sotti. Waaye nag bu boobaa itam am na li ñuy def ci ki nga xamante ne bii këram dafa bari ay rëng-rëng, maanaam ñàkk a déggoo di bari lu muy am ci kër gi. Waaye loolu bu boobaa nag dafa am luñ ci war a njëkk a lijjanti, bu loolu féetee boor ñu door a xam nag ba xam lu xew. Masalan Mohamed Diak dafay am ñaari jabar wala ñetti jabar wala ñeenti jabar, waaye di am nu muy gënlante ak ay jabaram, kër ga mënuñoo juboo. Loolu tam nañ ci bàyyi xel, loolu jarul ñaan. Li nga war a def mooy yow Mohamed Diak da ngay fexe jub. Boo jubee rek teg sa njaboot gi ci jub, ñoom ñëpp danañ mën a nekk benn. Waaye bu fekkee Mohamed Diak ñëw na, bu aawam ñëwee mu fob doomu aawam yi ne mu def leen ko, jël benn ci jabaram yi, du laal ay doomam, di gënale ay yaay yi. Loolu sax pour ñoom seen ñoom xale yi ñoom i neen ñi juboo sax suñ amul xel rek dootuñu juboo. Kon nag lu ci gën a bëri ci ñun lay doon, lu ci gën a bëri ci ñun lay doon. Waaye bu yooyu yëpp weesoo, problème mu tabian dafay duggaat, ndax léegoo-léeg nga am koo xam ne seen diggante comme par exemple ndox, safara ak ngelaw, xam ngeen ne tabian yi moom ànd na, waaye bu fekkee ku góor ki moom mooy safara takk na ngelaw, diggante bi baax na, waaye mu dem dolliwaat ñaareel koo xam ne tabiam suuf la. Bu ñëwee ci kër gi bu boobaa ñàkk déggoo mën naa bari.
Nga ne waaw, lii lu ko waral, lii de comprendre ma nangam nangam, fekk booba tabia bi nga andi rek moom moo indi complication booba. Boobaa nan nga war a def? Indil beneen, indil ngelaw. Maanaam li ma bëgg a wax mooy indil ngelaw mbaa nga indiwaat safara comme yow. Ñaari biddiw yu bokk nag doon benn, maanaam safara kese ak safara kese, moom diggante bi mën naa neex lool, waaye problème bu doom la ñuy am ëllëg. Bu ñuy ñaanlu, li ëpp ci li ñuy faju wàllu doom lay doon. Mbokk yi, mën ngeen woote 77 252 75 53, 78 77 252 75 53. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Malick, ñoo ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay dalal ziar bu baax. Noo tudd ak fooy wootee?
DJ laa la Kaolack.
DJ Ela, maa ngi wax auditeurs yi, kii moom ma doon téyel technique RMK FM.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye DJ Ela, bég naa waay.
Wallaay maa la gën a bég wallahi.
Ndeysaan, yaa ngi déglu émission bi?
Waaw. Waaw, ñu ngi déglu émission bi. Xam nga maanaam nit ki lu mu mën rek ca lay nekk.
Aha aha
Te nit ki lu mu nekk rek ku ko ca fekk rek maanaam da nga koo dimbale.
Ndeysaan,
Waaw, te yow Yàlla daa def lépp li ngay wax rek maanaam tënku nga ko ci xam-xam ba noppi, jaamu Yàlla yi rek a tax nga koy def.
alhamdulillah.
Waaw, nga nekk nit ki sonn ci nit ñi, kon yow suñu toogee ba dégg la rek war nañ mën a jël suñu crédit woo la.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan nañu trop, surtout nag mu nekk ci weeru koor bi, maanaam doolee ko rek la ñuy def ak sant Yàlla.
Aha
Waaw, yow moom borom baax nga, di wax nit ñi ñu bàyyi la xel bu baax a baax, ndax yow ku la bàyyi xel du réer.
Wallaay, ah ndeysaan, alhamdulillah.
Waaw, kontaan nañ trop.
Ñoo gën a kontaan te nga ñaanal rajo ba, rajo bi leer na foofu.
Waaw, mu ngi leer fii bu baax a baax moom.
Waaw, rajo bi fii la nekk, Latmingué la nekk waa.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, loolu taw feex la. Li mooy yaatal àdduna, li ma day yaatal àdduna.
Ndeysaan, wallaay, alhamdulillah.
Waaw, bëgg nañu trop de wallaahi. Yow moom ñu toog dégg la fenn suñu xol rek a koo yëg wallaahi.
Ndeysaan,
Yow borom baax la.
ndeysaan, alhamdulillah.
Waaw, di ñaan Yàlla dolli rajo bi rek.
Amin yaa rabbi,
Waaw, yóbbu ko ca kaw.
amin yaa rabbi.
Waaw, bëgg nañ trop.
Waa kay, ñoo gën a bëgg incha allah.
Jërëjëf.
Alhamdulillah. Sëriñ Abdoulahi Niass DJ Ela, ñu ngi koy gërëm, moom moo ñu doon téyel technique
Spécialiste amu ci morom.
jafala fele nu mu tuddati RMK FM la nekkoon. Waaw, ba pare tam doon fa def émission animation.
Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir.
Kon mën ngeen woote
Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbbu bi mbaa bu feeñ bi.
18 minutes moo ñu dese pour ñu yëkkati jotaay bi.
Lu jëm ci faru rab amu ci morom.
Mën ngeen woote 77 252 75 53, 77 252 75 53, wala 78 bu émission bi jeexee ci ngeen di woote ci 78 bi 330 24 43, 78 330 24 43.
Bu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënaluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di
Beneen bi tam mooy 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Bu dee numéro fixe bi 33 888 80 22. Su ma toogee nag di def émission, surtout fu mel ni fii ci Latmingué, dinaa nuyu koo xam ne waajur la ci ñun, waaye tam ku ñu jàppale la ci sunu liggéey, muy Serigne Moustapha Sall Cameroun. Ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yéene yi ñu am ci moom, yàlla na suñu borom sottal ko. Lépp luñ koy ñaanal yàlla na nangu, waaye lum ñuy ñaanal tam yàlla na nangu. Kon ñu ubbi leen ligne bi 77 252 75 53, 77 252 75 53. Kon ba tey ñu wax loolu. Léegi nag bu fekkee ne jël nga tabia yooyu andi ko ba pare, nga xam ne lii am na ba pare, dèjà nga am ñaari nit yoo xam ne wala tabia yu àndul, dañ koy jubbanti, dañ koy jubbanti ba nga xam ne lépp dina jub. Dañ leen jox exemple, da ngay gis koo xam ne couple boo xam ne bu ñu génnee nekk ci biti dañuy envoyé wante ay message di wane ne ku ne namm na moroomam, waaye bu ñëwee ci kër gi rek jàmm jeex na. Loolu nañ ci bàyyi xel, xeet la yi am fekk liggéey moo ko waral, waaye tam xeet la yi am fekk booba Tabia yu àndul moo koy def. Mel na ni Lat FM, salaamaaleykum. Kooku dem na, kooku dem na. Mën na def 77 252 75 53. Waaw, 16 minutes nag moo ñu dese mbokk yi. Mën ngeen woote 77 252 75 53. Kon ni ñuy def mooy ñëw ak yéen ci lu jëm ci moccu, comme niñ leen ko waxee woon. Fu nit ki mën a nekk, turam la ñuy jël ak turu yaayam. Waaw, lu koy métti lu nekk, incha allah rabbi luñ mën a mocc la. Léegi nag sew-sew bi ci am mooy 3 fan lañ koy mocc, waaye problème biñ gën a am mooy da nga cee wax ak nit moom du respecté rendez-vous ji. Lu tax ñu ubbi leen juróomi numéro, dañoo bëgg ku woote rek mën a jot. Kon na ngeen ci bàyyi xel bu baax, topp rendez-vous yi incha allah, loolu tamit dana ci gën a am solo. Ñi nga xamante ni tam jël nañu traitement hémorroïde yi di ko naan, di laajte koor gi diñ koy jëlee ba tey 3 fois par jour yi du changé. Boo añee, boo reeree, boo ndékkee du changé, waaye jëfin wi mooy changé. Boo dogee mën nga naan comme ni nga ko doon defee, boo ndogoo mën nga naan, boo reeree mën nga naan, nga am troisième fois nga xam ne boo xëddee da ngay mën a naan. Moom fexeel daal ba am ko 3 yoon par jour incha allah. Bu ko defee Yàlla dina def tawfeex incha allah rabbi. Kon mën ngeen woote 77 252 75 53, 77 ci ngeen di wootee ci émission bi, 252 75 53. Bu dee yeneen numéro yi nag après émission bi da ngay def 78 330 24 43, 78 330 24 43, wala 70 840 63 26, wala 76 257 86 81. Bu dee numéro fixe bi nag da ngay def 33 888 80 22. Kon ni ñuy def mooy xaar leen ci buumu jokkoo bi, waaye itam di nuyu wala di yëgal baax na. Waaw, kon ñu dem jëli témoignage. Xam naa nag kon buñ jëlee témoignage bi, buñ ñëwee rek dañuy tàggoo, ndax témoignage bi bëri gudd na. Waaye kon buñ ñëwee rek tàggoo. Émission yii di ñëw nag mooy gën a neex. Bii nag premier numéro la, moo tax mii na guñu dëgg-dëgg émission bi. Waaye émission bi incha allah rabbi dana gën a yaatu te danañ ci teg ay neexal yu bari incha allah rabbi. Kon sunu technicien mën nañoo jox témoignage yi, bu ko defee bu ñëwee door a yëkkati jotaay bi incha allah.
Li ma ut ndoxu sam-sam bi. Ma ñëw indil ko ak butéel mu defal ma ci kii bi, ma dem. Di ko naan ni ma ko waxee rek. Suba ak ngoon. Te biir bi sonaloon na ma trop ba 2 at mooy daane rek, mais bu ma commencé butéel ba keroog ma njëkkee naan foofu ci kër ga. Avant ma dem, avant ma egg ci Kaolack, man gis naa tan. Mais egg ci fii nag commencé gis ni ma ko doon defee encore, bi ma ne 7 fan su jeexee nga defaat yeneen 7 fan nga yokkaat ndox. Ba nuy def suñ métti nag, mais damay góorgóorlu rek di muñ di kii rek, mais dem naa butéel bi jeexee. Mu commencé mu continué di métti, mais après mujj na sedd par ndànk-ndànk. Comme ni ñu koy waxee rek, ñu ne feebar suy ñëw ci yow ndànk-ndànk lay duggee, mais suy dañit ndànk-ndànk lay génnee. Lu yàgg ci nit moom 2 at mënul tëb a tëb génn benn fan 2 fan.
Dëgg la.
Il faut que ndànk-ndànk rek, noonu daal laa ko gisee. Maa ngi koy gërëm daal di ko sant.
Alhamdulilah.
Dem naa di ko sant bu baax a baax, ndaxte li ma yóbboon ci moom gis naa tan bi.
Alhamdulilah.
Fere naa fii hôpital fii Kaolack loo xam ne lii. Ay ordonnance biir yu métti, estomac fii. Kenn xamul lu jeex. Ma ci fare li ma ci fare ëpp na 200 000, 300 000. Waaw. Mais mënu ma ci am tan. Pharmacie garab bu nekk naan naa ko, du paccal, du sirop, du dara. Bañ naa ko suukar sax lekkatuma ko, suukar sax nekkatuma, ndax su ma lekkee ba yaakaar ne suukar si mooy métti biir.
Ndeysaan.
Mais benn yoon laa dem mu jox ma lu may jox mu jeex. Ma foogoon naa dellu soit, mais delluwaatuma fi mu nekk nii. Koy sant, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, te Yàlla may ko taw feex, gudd fanam, barkeel njabootam, barkeel liggéey bi tamit. Waaw, am na ñu ko seeti. Man fu ma toog rek fi mu nekk nii, ku ma ne tan nga ma ne ko fu ma sama tan de ci kër sëñ Macky Sall laa ko jëlee.
Ndeysaan.
Te ku ci ma jox la adresse am nga dem.
Yoon yomb naa xam. Soo wàccee gaas, soo nee kër Malick Sall, kër gaas foofu ay jakataañoo la foofu, mun nga ko dox.
Ndeysaan. Waaw, dëgg la.
Waaw, am na ñeent ba juróom yoo xam ne wax naa leen, teg naa leen, ma ne ko su ngeen ñëwee ngeen bàyyi garab docteur yi. Ma ne sonn naa ci docteur yi trop trop trop.
Ndeysaan.
Daaw ma naan café, daaw ma lekk ataaya, daaw ma, man mi nga xam ne séeréer laa, cere mbuum ak cere baas rek laa bëgg. Yooyu yëpp daaw ma ko lekk, mais fi mu nekk maa ngi koy lekk bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, fi mu nekk kooku moom. Képp ku ma dégg koo xam ne kii am nga mel ni man, su ma sañoon ma toog wax na nga ñëw ci moom.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, maa ngi koy sant di ko ñaanal.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, El Hadj Malick Sall, ñoo lay ziare. Naka yitte yi? Mbaa yéen a si jàmm bu baax? Gën nañoo déggante. Naka yaram wi ak njaboot gi? Mbaa defuñ dara rek, yéen a si jàmm bu baax. Waaw, léegi sama kayit moom saa moom Yàlla na si jàmm, saa moom jot naa si moom, saa moom jot naa si kayit yi, Yàlla na si ndox mu sedd moom, saa moom jot naa si. Waaw, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla fay.
Malick mii li nga xam ci moom mu ñu koy wax, sëñ Malick baax na, bëgg nay nit, bëgg na boppam, bëgg nay mbokkam. Sëñ Malick lu baax rek lañ xam ci moom. Dina la digal ne la defal lu baax, waxal lu baax te xaalis jiitalu ko. Sëñ Malick daal yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fayal. Bëgg nañ ko, ñoo ngi koy sopp bu baax a baax a baax nag, ci kaw ci kanam rek ci lu baax.
Man la waykat bi, wax dëgg Yàlla biñ digaalee nga wax ma li nga ma wax, nag ma ko waxee noonu laa ko gisee. Maa ngi kontaan ci yow nag. Lii nag moom wax dëgg Yàlla bu ma sañoon sax ñëpp dégg ko, parce que li may wax ni daf maa ñor. Ma kontaan ci lu torop torop torop. Nga defal ma xéwal, defal ma teraanga, ba pare ubbil ma sa bopp, wan ma loo xam ne wax dëgg Yàlla ñaankat bari na, waaye yow li ngay wane jafe na lool ci ñaankat yi. Di kontaan ci yow nag, di wan ne di wax di la wax ne la nag ma defal day dinaa ñëwaat de, dinaa ñëwaat de, parce que dama bëgg mu waaw nam safee daal nga dolli ko mu gën a saf. Kontaan naa lool, borom cabine Tawfekh, borom Latmingué. Ñu ngi ñaanal nga nekk international, di nga ko doon sax, parce que ki mën li ngay def. Waaw, Yàlla bàyyi la fekk sa bakkan, noo def di nga yegg fa nga jëm. Ñun gëm nañ ne noo def nga yegg fa nga jëm. Waaw, xam naa nag ñenn ñi nag xam nañ la ñu jëflante yow, waaye ku jëflante pour yow tamit maa ngi ñaan mu fexe xam la jëflante ak yow, te xam naa ne du si réccu dara dara dara. Ñun moom si musique la ñuy yëngu, waaye lan ñu si def, nan ñu sa def ñun xam nañ ko, ak ba ñu joxee ñun nañ ko defee ak nit ñi nañ nam demee ci nit ñi ñun xam nañ ko. Waaw, sëñ Malick, ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax, di la ñaanal gudd fan ak wér, li nga mën ren nga mën déwén lu ko raw ci barke sëñ Fallou.
Ma leen di xamal ne Serigne Malick Sall de lépp loo leen wax ci moom rek am na loo leen bàyyi. Waaw, parce que nit la koo xamante ni kenn du moom, barke Seexul Xadim. Parce que jamono bu ñu toll nii jamono bu yéeme la, te Yàlla may na ko loo xamante ni de duggul ci lu dul jaamu Yàlla. Parce que àdduna bu ñu nekk nii mun naa wax yërmande am na mais bëriwul. Parce que am sa xam-xam, am ci yërmande ci doomu aadama yi, laa biir ci doomu aadama yi, kooku jagle suñu borom la. Lu Yàlla di wax rek, bëgg a baax taxul baax, Yàlla mooy kiy baaxal. Mais gëm naa ne sëñ Malick lenn rek lañ koy ñaanal, fan wu gudd ak wér gi yaram. Man de jaar naa ak moom foo xamante ni ginnaaw Yàlla ak yonent bi, barki Seydina Mohamed, billaahi walaay. Parce que àdduna bi dafa am loo xamante ni dafa nekk ba pare, parce que amul luñ lay fay ngay wax, parce que lu suñ borom wax rek, lépp loo wax àdduna di nga ko waxaat yomal xiyaam bu ñëpp dajee. Pour man àdduna dara jarul nit di wax lu nekkul ci nit. Man de awma temps boobu noonu. Waaw, awma temps boobu benn yoon. Li Alxuraan di wax rek, fa amaa man xaafa maqaama rabbi wa nahaa nafsa anil hawaa fa inna jannata hiyal ma'waa, wa ammaa man xaafa maqaama rabbi wa nahaa nafsa fa inna jannata hiyal ma'waa. Parce que dafa am loo xamante ni nit ku ko wax rek da koo dund. Man sëñ Malick dafa am fu ma jaar ak man mu yéeme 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 foo xamante ni.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, rawatina ki nga xamante ni man lott naa ci war koo mën a qualifier, maanaam bu ma koy wax xaw ma lan laa war a wax ci moom, ndax dafay rakk mat ma sëkk palaasu rakk, doon kilifa mat ma sëkk kilifa, doon ma sëriñ nag mate ko sëkk, muy saayir ci baatin. Ndax li tax saayir si mooy dañ koo xool ca maamam, ndax Sàll Latmingué ku ko xam-xam ni ñoom ñoo ko moom. Te itam niñ ko moomee mooy jàng Alxuraan ak te nekk teg nit ñi ci diine ak sunna. Ci baatin bi maanaam damay séq ak moom lu bare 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 bari ci wàllu baatin.
Mu di ma ci génne moo di sëñ Malick moom nga xamante ni vraiment bu may wax ci moom du ma xam sax fan laay tàmbalee. Waaye daal xam naa ni bis bu ñuy wut ku ko gën de bariwul lool de, ndax wax dëgg Yàlla man fréquenté na pratiquement façon nit bu ne ci Sénégal, waaye ku ëpp Malick disponibilité bariwul de, ku ko ëpp laabirit bariwul. Ndax mi ngi mel ni comme sama sëriñ bi nga xam ne nii moom laa fekk ci bunt bi léegi moo doon ko déglu. Yow loolu nga wax ci sëñ Malick muy seen relation, defe naa man li ma defal moom moo ëpp loolu fop, ndax man damay toog mu jekki-jekki sama téléphone sonné man.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Bis bu dellu si moo neex, bis bu dellu si moo neex cey la 20 mars. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigalu Serigne Thierno Sall mi nga xamante ne bii moo fi nekkal Seyxul Xadim. Kilifteefu Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa ci jikko yi rafet ya, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulahi Jonn di jëwrinu daayira makaarimal axlaa bu Tuubaa Latmingué moo leen di woo ci bis bu am solo, bis bi nga xamante ne bii ci la gane woon àdduna, saa bu delsee rek mu fàttaliku ko. Bis bi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu demee ba jour ba danañ fa daje def ay jukar ak ay xësida ak ay dog. Bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi jox kàddu gi nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Babacar Fall, ñi gën koo ràññee ci Moussa Fall. 4 waxtu lay doon ba jàpp 9 waxtu, maanaam 16 heures ba 19 heures. Buñ ca noppee ñi xam ne waxtu dog jot na, allahuma laka sumtu, ñi daal di dog julli timis. Daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñëw nag ak yéen ci kuréel goo xamante ne bi ñoo koy def lu ko tàmbalee 19h30 ba 20h30. Serigne Abdoulahi Jonn di ci wax képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Bis bi nag ñi ciy fàttaliku ki ñuy jooy te noppeeguñu mooy Serigne Fallou Ndaw, danañ ko ci rendre hommage, di ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko. Buñ ca noppee soxna Adam Ndour yëkkati fa xasida yu am solo, moom dana bokk ci ñuy participer ci guddi gi. Buñ ca noppee ñu jox Mara Fall Baye Fall bi, moom te dana fa yëkkati laa ilaha illallah ba xol yépp yëngatu. Buñ ca noppee ñu jox alxaaji ba cantaakoon bu mag bi, taalibe soxna Ayda Saliou Cuun bi, moom tam dana fa yëkkati li nga xamante ne bii moom mooy ay zikar ba xol yépp set. Buñ ca noppee danañ woo Baay Faal yi nga xamante ne bi ñoom tamit ñoo tuddee seen bopp Mafatihul Bichri, ñu ñëw ñoom tamit yëngal guddi gi ba mu am solo. Buñ ca noppee nag kan mooy àggale guddi ga nag jàng ko ba xol yépp feex mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fall. Mbokk yi, bés bi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Bés bi nag kan lañ ko jagleel wala ñan lañ ko jagleel? Serigne Abdoulaye Jonn ne jagleel naa ko Serigne Modou Sall, nekk xaritam, bokk ci daayira Makaarimal. Waaye ak Cheikh Ndiaye itam fàttewuñu ko, lu yàgg dëgg la. Cheikh Ndiaye itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu jaglelee bés bi. Ak kan? Serigne Malick Sall, le grand marabout tradipraticien, njiital cabinet Tawfekh, nekk fii ci Latmingué. Programme bi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Mu ngi ciy woo itam daayira Nuuru Daaray ni bu campement Latmingué, di ay dëkkandoo yu yàgg ànd ci xasida yi. Serigne Abdoulahi Jonn di ci woo dëkk bi nga xamante ne bii foofu la jógee ñëw fii ci Latmingué, maanaam fa la fekk baax baax fekk ko fa muy ndille. Mu ngi ciy woo góor ñaak jigéen ña, waaye tam Serigne Abdoulaye Jonn mu ngi ciy woo Baba Ndiaye animateur ak Biju Ndong animateur. Mbokk yi, bés baa ngi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Ku dégg lii rek mooy sa woo. Serigne Abdoulaye Jonn ànd ko ak daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñaanal Serigne Thierno Sall sun borom guddal fanam lool te wéral ko. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, bu ko kenn tardé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.